Cant ak ngërëm ñeel na leen, ami site internet Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne avocat bi di maître Patrick Kabou daal dina koy yëkkati, moom mi bokk nag ci ñuy layal Ousmane Sonko. Nee na histoire bi nga xamante ne rek ñu ngi koy daal di wax, faw rek ñu dégloo ko nopp ba noppi, analyser ko ak xel te ànd ak dal gu mat sëkk, bàyyi suñu xel nag ci atuma 2024, ndax nag lii di nar yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci réseaux sociaux yi nag, waaye nag faw rek ñu daal di xool lan moo ciy dëgg. Moom nag la mu daal di xam ne bu fekkee nag histoire boo xamante ne nar la ñeel nag 4 millions parrainage yi nga xamante ne rek moom lañ nekk ci pouvoir bi nag moom la daal di am. Kon nag mbir mu nu mel moom ne la moo gën a ñeme Yàlla, kaay leen ma gis, même kanamu Yàlla sax sañ dafa wax lu dul dëgg. Waaye nag li nga xamante ne nag moom lay wax, bu fekkee ne nit ki nag ña ngay surveiller portable am matin, midi, soir, kon nag bu fekkee jot na ab lettre wala jébbal na ab lettre rek, war nañ ko war a mën a jël nag publier ko, Sénégal yëpp teg ci seen gët. Ba noppi rek moom nag la mu daal di xamle, li des suñu digganteeg Noël bëreetul lool. Xëy na Papa Noël moom bu ñëwee dina indi ab lettre teg ko ci kaw table bi te bañ koo sànni nag fi nga xamante ne moom mooy ci géej gi. Mu nekk message boo xamante ne rek daal dina koy wax. Moom nag la mu daal di xam ne mooy information bi nga xamante ne nag moom lay topp. Bu fekkee nit ki ñu ngi yor téléphone am di ko géolocaliser, di xam la muy def, fa muy dugg ak fa muy génn, kon am na yenn kaddu yoo xamante ne buñ ko yëkkatikee teg ko rek day mel ni ab waxi naxa sax nag la. Waaye nag ak lépp lu mu ci mënti doon nag, ñu ngi xaar boobulee lettre, ndax nag dina mel ni sur longue lettre bu Mariama ba, xam naa dina gudd lool, dina yàgg. Di kaddu kii di maître Patrick Kabou. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen i info.